Salut chers internautes et amis fidèles d'inforewmi.com. Comme niñ koy defee rek saa su ne, juste pour béggal leen, tey dañu am mbégte ak contentement dem fi nga xamante ne ni mooy Nord Foire ci sabaru Cheikh Mbacke. Ku ne Cheikh Mbacke xam ni mooy Cheikh Mbacke bu Wally Seck. Ñu dem tey nag Nord Foire teewal leen ci tànnbeer boobu nga xamante ne ni organisé na ko. Duñu def lu dul dugg si biir xool gars yi nan la ñuy feccee, lan moo waral tànnbeer bi. Big up, ñu ñëw. Ci loo nekk?
Maa ngi ni, ma chérie.
Daa mel tey da nga teg sa micro de.
Ah, tey damaa teg micro bi, delluwaat nag, delloo mbattu ca leket.
Lu waral loolu?
Waaw, li ko waral mooy doomu aadama da ngay am base, te sunu base ak sunu carrière, sunu base ci carrière, sunu carrière u art fecc la. Ba micro dab ñu, théâtre dab ñu, sunu mbokku artiste bu xewlee nag muy Cheikh Mbacke di sama mag, damay ànd ak xale yi rek wuy si ko. Ma ànd ak Bayla, ànd ak Cheikh Fall, Ndeye Gueye sama doom, Jibi Gueye, ànd ak Fassar sama doom, xale fecckat yëpp ñëw wuy si ko, macha Allah.
Lan ngay wax ci Cheikh Mbacke?
Waaw, Cheikh nag dañu yàgg, ndax ba muy doog a jógee Diourbel di ñëw Pikine ñoo nekkoon, muy sama mag ju baax, di nit ku baax, ñu nekkandoo woon ci libaas, ma nekk xale nag seen biir. Vraiment mu yàgg bëgg aar, yàgg a tarbiyu aar. Kon bu xewlee tey xale artiste wuyu ko rek, c'est normal.
Loolu daal moo waral nga bàyyi sa micro daal daal di ñëw def nii daal.
Ma teg micro bi ba ci kanam.
Ndax macha Allah.
Ñëw doxal.
Ça va?
Ziar naa la.
La grande danseuse.
Waaw, damay foo.
Non, mosoo.
Damay jéem.
Mais gis nañ sa daw yi de, caméra cachée.
Teggi sa caméra.
Non, daw yi laa bëgg a expliquer.
Suturaal leen ma, loolu jeex na.
Garaawul, garaawul.
Te ay baadoola lañ. Dan maa soxore, dañ maa soxore.
Sa carrière lañ bëggoon yàq.
Waaw, duñ mënuñu koo yàq, damay door a door.
Macha Allah.
An ma bàyyi ba continuer ba si kanam.
Macha Allah, lu waral sa teewaay si sabaru Cheikh Mbacke?
Waa, ñëw dooleel suñu mag Cheikh Mbacke, mu nekk ku gën ku baax, barke Serigne Saliou. Bu wootee dañ koo war a wuy si. Ànd ceex waa 5-5, ànd ceex Jamil Gueye sama mag, sama yaay bay laak sama doom ji Jibi Gueye, barke Serigne Touba, borom tus kenn du moom. Dañuy ambiance, ñu foo, ñu ree, ñu fecc ba mu neex, après ñu ñibbi, ñu macc tàngal xoli feex, ambiance. Merci beaucoup.
Waaw, sant yaay booy.
Mooy say kàddu li Fatou Sarr?
Waaw, mais dama koy ñaanal rek, ndax fi mu teg tànkam lu baax la, ndax mi ngi ci aar bi, nekk xale di door a door, ñëpp bëgg ko. Kon nag dama koy wax ne ko xam nga na xoolaat bu baax fi muy teg tànkam rek, ndax affaire yi yaatu na, ku ne da ngay béy sa waar te du tee mu des fi. C'est Cheikh Mbacke nag moom suñu frère la, ba pare nekk ci aar bi moom tamit di ci bay waaram, nekk ku baax. Bu nu xewlee day dagg yitteem ñëw, moo tax bu xewlee ñun tamit ñu dagg suñu yitte yëpp ñëw.
Waa sëñ bi.
Waa, ci loo nekk?
Maa ngi nii rek, tur bi?
Baa yaa ngi am jàmm. Cheikh Naar Fall la ngeen nii toog.
Ni nga def daal di wuy si Cheikh Mbacke?
Waaw, nii laa wuy si Cheikh Mbacke, muy suñu nawle artiste. Olof Ndiaye nee na tàgge boo dégg rek am na jàppal diw. Buñ ko dee wax mbokk yaa tax. Kon Cheikh Mbacke de suñu mbokk, foog ñu ñëw wuy si ko.
Ma ñëw nag ànd ak sama rakk si Jami Guèye, Guèye Ndiambeeg Mar Xaasima Seyni, waaye ànd ak nag sama xarit Jibi Guèye, nga xamante ne tubaarkàlla moo yëngal Pikine, borom tus tasar. Nee la fi mu toll nii lu xale yi fecc baaxul, tus tasar.
Lan ngay xaar pour jóg?
Laay maa ngi fii Baara Mbay gi fi mu toll nii moom laay xaar.
Ma ne sa
Nee la tey fii dina yëngu, maag sama rakk ji Jami Guèye, tubaarkàlla tey fii dina yëngu, barke sëñ Bamba. Baara Mbay rek laay xaar, boo séenee koy naaw rek jàppal ne man mii la simmi samay daal daal di sànni daraa ji fii daal di wàcc.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Soxna si, noo tudd?
Man Khadija laa tudd.
La noirceur.
Waa gis nga.
Mbaa doo xeesal? Mbaa doo xeesal?
Non, mukk ci àdduna.
Ko laal de.
Déedéet.
Lan moo waral say présence si sabaru Cheikh Mbacke?
Non, tey dañoo ñëw teewal fii nu mu tudd Cheikh Mbacke, parce que xam nga rek dañoo ñëw pour jàppale ko si bis bi, ñëw féexa sunu xol, génn daal, am envie génn rek pour génn ñëw.
Ak ni ñu tëjee woon ak ni ñu tegee woon ndënd yi si kaw noonu.
Waa dëgg la, ak ni ñu nekkoon si confinement beeg yooyu, xam nga rek dañoo génn pour féexal sunu xol daal.
Waa gunge tey sama xarit, sama doomu ndey Maami Diop borom nant, ndax Cheikh Mbacke dañoo ànd ak moom lu yàgg, petit ba grand, mbote ba kuy, te dara ñaawul. Ma gunge nag sama xarit bu ñaawul bi, Maami Diop borom nant, yaayi Papa Demba, yaayi Fatimino. Nee naa ko li sans eau la, amul yàq. Lu mu xam wax ma, lu mu am may ma ci. Kon daal yàlla na ko jàmm sonal. Ma jom mbaaco ba taar ba rey, yàlla na la jàmm sonal. Yaa ma bëgg, yaa ma yëg, yaa xam maay kan. Macha Allah, jox ko nag, vous avez la parole.
Alhamdulilah.
Tur bi?
Man Maami la, Maami Diop.
Maami, yaa def nii.
Waa de dama Waa Cheikh Mbacke sama doom la, yàgg ma bëgg nag ndeysaan.
Wuy si Cheikh Mbacke.
Bis bi moom mënu ma woon bañ a ñàkk ñëw ànd ak sama xaritu lawbe ak samay waa kër ak samay doom. Ñu def suñu délégation rek ñu ñëw doole Cheikh Mbacke tuuti.
Lan ngay wax Cheikh Mbacke?
Waa kontaan rek te xam ne moom borom baax la, dafa bëgg nit. Cheikh daal yàlla na ko yàlla jàppale te mu koy def di ko féete ay ati at at, ñu bañ a séddale dara si ginnaawam daal. Te bés bi yàlla na ci am réussite totale laa koy ñaanal, waaw, ci barke Seydina Mohamed.
Na nga def?
Maa ngi fi.
Noo tudd?
Adja.
Lu waral sa présence fii?
Ah, Cheikh Mbacke nit ku baax rek, bëgg ñu suñu mag ju baax, xam nga ne lu mu xewle dañuy ñëw, dëgg neexul.
Da ngeen a namoon sabar?
Waaw, dañ ko namoon torop sax.
Mbaa di nga fecc?
Lu neex léegi nii rek.
Ah, yaa ko wax de.
Billaay.
Maa ngi lay xaar de.
Waaw.
Samba Diarra.
Waaw Fifi.
Ci loo ne?
Maa ngi nii, maa ngi nii, maa ngi lay bëggee.
Mu naa la de.
Waaw, maa ngi am jàmm maa la.
Te ba tey yaa ngi door a génn.
Waa gis nga de.
Def leer.
Nooy def def lëndëm.
Mosoo lëndëm. Lu waral tak sa teewaay?
Waaw, sunu teewaay nag moom xam nga kenn du ko laajte, ndax Cheikh Mbacke sunu frère la, sunu xarit la, sunu lépp la. Xam nga bu ñu xewlee day bàyyi léppam ñëw, kon bu xewlee dana war a bàyyi lépp ñëw, rawatina nag ñu yàgg ah defandoo lépp Pikine, noonu la demee.
Lan ngay xaar pour def kii bi nii, nan la sax?
Incha Allah léegi rek ma dugg ñu neexal fii ba mu neex.
Yaa wax loolu.
Maa la wax loolu.
Ci jàmm bu baax.
Lu waral sa présence?
Waa tey lu waral sunu teewaay, sunu doomu ndey, sunu xarit, sunu nawle artiste moo xewle, moo tax ñu bàyyi sunu lépp ñëw teewal ko ci bis bu mel nii, muy Serigne Mbacke Ndiaye. Waaw, muy Serigne Mbacke.
Lan ngay wax Cheikh Mbacke?
Waaw, li ma koy wax, ñu ngi ñaan yàlla bis bi yàlla na doon njiglaayam rek ci daraje Seydina Mohamed, ndax niñ ko ñëwalee noonu la ñuy ñaan yàlla incha Allah le 11, le 11 man maa xewle tànn biir mag si Kambaaw. Waaw, ma ànd Ma ànd ak sama rak, mu ànd ak staffam, ku ci mel ni ñoom laaj.
Loolu dañuy ñëw. Samba Diarra moo koy tëgg.
Sam kii mooy lépp.
Loolu du yomb de.
Waaw, suma rakk la, suma xarit la.
Bisu grand bi sunu bis la. Ñu ci woo ñëpp rek te xam ne bisu du yomb.
Abdou Ndiaye.
Maam Diarra.
Manager Samba Diarra Mbaye. Doomu ndeyam, doomu ndey moom.
Waaw, loolu la yàlla def.
Sama xarit bi, ci loo ne?
Maa ngi nii sant yàlla.
Tey daa mel da nga ñëw ba Nord Foire de.
Waaw, dañoo ñëw Nord Foire seet si nawlem. Xam nga aar lii la. Aar moom boo ci nekkee rek da nga war a fexe yokk. Ñoom ñëpp ñoo bokk ndey ak baay. Ku ci xewle sa morom dafa war a jóg ñëw wuy si la. Loolu tax ñu jóge Pikine ñëw ba fii pour sargal Cheikh Mbacke. Waaw.
Lan ngay wax Cheikh Mbacke?
Cheikh Mbacke di ko wax xale la, mi ngi ci yoon, mu gëm ko, osé, parce que Sénégal nii la, da ngay def bu subaa mën na ko def grand théâtre wala mu def ko stade, nit ñi dañuy ñëw wuy si ko. Waaw, boo nekkee ci aar tapet moom demal toog fële, nit day am fit. Ren def na ko fii, bu subaa mën na yóotu grand théâtre, dañ ko fay fekk, parce que Toxul, sàccul, aar lay def, day bégale. Booy bégale moom, nit ñi dañuy ñëw ci yow fekk si la. Mu doon xale boo xamante ne xale bu am jom la. Voilà, dama koy encourager, di ko wax ne ko na ñeme yoon wi rek. Waaw, gaynde la.
Ma Seex la maye. Eh, rose bonbon la Seex maye.
Seex, ndànk rek, ndànk rek.
Seex, ndànk, Seex, ndànk, Seex.
Seex, ndànk rek.
Ndànk rek.
Cheikh Mbacke mu Wally Ballago Seck, international sénégalais.
Yal na Yàlla def jàmm.
Amiin waay.
Ndànk rek, Seex.
Borom bis bi ñëw na Zapata.
Alaaji Fay ki doon xaar yegg si na.
Waa lii kenn musu koo gis. Barke Rasulaay. Lii kenn musu koo gis.
Alaaji Fay, lii musu koo
Barke moo la def.
Alaaji Fay loolee def.
Dafa def li mu def dafa rëy.
Te Alaaji Fay loo si xamul.
Dama ne.
Déglu voilà.
Zap waaw.
Alaaji Fay, Cheikh Mbacke li muy def nii nii mu sañse dafa rëy.
Waaw.
Defaat leneen lu rëy tamit.
Mooy lan?
Xam nga lu rëy lan la def?
Kay.
Alaaji Fay.
Lu rëy lan la def?
Li nga def.
Waaw, dama fo.
Du ma ne guleen de.
Non, dama kaf rek jaara.
Macha Allah.
Xam nga dama civilisé, macha Allah. Damay gërëm waa Sénégal gi yëpp ndax li damay fo rek, damay fo. Barke Serigne Touba Mbacké.
Mais lan moo waral bés bi?
Non, damay sargal sama benn jour, Pape Alioune Ndiaye. Waaw, damay sargal Pape Alioune Ndiaye ak Layla Couture. Waaw, Moustapha Diop, maire Louga, ak Sénégal gi yëpp. Waa Nord Foire gërëm naa leen, waaye damay gërëm suma mag Wally Ballago. Daf maa bëgg, daf may sagal. Te nit bu lay teral dee ko teral, soo ko mënul wax ko ñu dégg ko. Wally teral na ma.
Mais lan moo tax xale yi jox la bopp, Cheikh Mbacke?
Dama civilisé, di taalibe Sëñ Tuubaa. Xoolal li may ajjee sama grand mbubu.
Léegi nag def nañ ko 200. Léegi nag promotion la 1000 francs.
Ça va, madame?
Ça va.
Noo tudd?
Fatima.
Fatima, lu waral sa présence? Fatima, wuy ma yow tamit.
Ah.
Wala tàggoo woo?
Tàggoo naa kay.
Lu waral sa présence boobu?
Ñëw seetaan si rek.
Moo tax nga def paccal nii.
Taxaw leen, taxaw leen, taxaw leen, Mass, kaay leen. Eh, lii Baara Mbaye bu bees la. Allah ko indil Cheikh Mbacke. Allah, dama lay may 15 000, 15 000. Dama lay may 15 000 si Baara Mbaye bi.
Dëgg la. Ibou Faye, le 28. Faye, le 28.
Le gaaw sa maam.
Le 28.
Barke Rasulaay. Allah sek sek sa maam.
Samba Diarra.
Le gaaw sa maam.
Samba Diarra.
Le créateur.
Samba kaay bu
Alaaji Faye.
Ndox a ngi nii, piscine amu fi. Piscine. Bu bees. Bu bees fii piscine amu fi. Piscine moo fi amul. Mas Mbaye. Xaaral mas.
Pawlish, ça va?
Ça va.
Yaa ngi ci jàmm.
Artiste.
Mais Pawlish, xew nga nag.
Artiste yi bari nañ fi, jëlee yeneen artistes yi.
Mais yow artiste nga.
Baloo ñoo mer, non, yeneen artistes yi.
Bàyyi ma jël, yaa xew, yaa xew.
Waaw, xam nga xew mënul ñëw tànn beeru Cheikh Mbacké ba ko tas. Artistes yi ne dañoo xew yi du dëgg ah. Te bu ñu may kortu wala ñu may yablu parce que man damaa xaw a salissant. Attirant.
Mais lan moo waral sa présence?
Cheikh Awa Balla ñoo bokkoon fi noonu fi ñu jongo yooyu, maa ngi moom. Moom jongo wérul parce que doon waxatu, man daa woon waxatu, yaay comprendre na sama jongo teel a wér moo tax ma teel a xew, c'est tout. Un point au tiré, arrêtez personne.
Mais dégg naa da ngaa woote le 11.
Le 19 juin.
Le 19.
Le 19, le 19 juin.
Loolu du yomb di esplanade.
Le 19 juin.
Incha Allah, esplanade. Yaay woo fan si yëpp.
Waaw.
Pawlish, kañ ngay sérieux nga def interview bu sérieux?
Ah.
Kañ ngay sérieux def interview bu sérieux?
Am problème ñu gisee waaw.
Wala loolu mënoo.
Waa gars yi. Gars yi. Waaw. S'il te plaît rek ñu xaw a déglu tuuti. El Hadj, taal leen lamp yi. TFM. TFM bu leen tourné, gaa leen jël li may wax ci El Hadj. Baye Fall dëgg soo koy jàpp di ko wër, jàppal jëmm ji. Nit kenn du ko lekk.
Xam naa ci dara.
Nit kenn du ko naan. Te man sax nit mënumaa jaay lu dul taalibe, ndax damaa civilisé lool. Du sañ-sañ nga may jaay, du taalibe Sëñ Tuubaa, déedéet. Waaw, Waly laa bàyyi nee mu toog ca kër ga, xam ngeen li ko tee ñëw fii dëj. Waaye moom mi li fi nekk lépp Waly la. Waaye El Hadj, danga maa lebal. Waykatu ndaw yi, barki Seydina Mohamed, yaay sama xarit. Damaa xewle bis nga bàyyi lépp ñëw, man ragaluma dara. Man boo ma xoolee El Hadj xoolaat ma. Waaye yow da ngaa baax, da nga oyof, bàyyi sa lépp ñëw. Murit moom xam nga loo koy jaay, taalibe Sëñ Tuubaa. Lu dul loolu amul njariñ. May da ngaa am oyof te kenn dàqu laa way. Xool ma, kenn dàqu laa way. Barke yonent bi, Yàlla sa jàmm yàgg. Kontaan naa ci oyof gi, kontaan naa ci yëg gi, waaye ki nga lebal gaynde la. Nuyu ma waa Medina.
Dëgg ne borom laskala. Waaw waaw. Mooy borom laskala, yaay borom laskala. Barki yéen ko waxal.
Fala saar ya dommee woon.
Asalaamaaleykum, dégguma leen de. Ay damaa dugg si sànq. Fekk fi sama yaay, sama xarit. Maami Diop borom nant. Yow maa la fekk nant nga taral ma Maami Diop.
Ah, dëgg neex sama rak astafurlah sama mag.
Ñaaw ma fuuf, ñaaw ma fuuf.
Eh, maguma la de.
Yow ban année nga? Ban année nga?
Sama mag a sax. Eh, Cheikh Mbacke.
Wóor na Yàlla xamul kañ nga.
Cheikh Mbacke.
Waaw.
Cheikh Mbacke, damaa fàtte woon sama bi.
Bon.
Damaa tëddoon ñu ñaaw.
Eh, dëgg la.
Ma seen si dëkk ma seen benn mongo bu rëy bu dugg si tëj programme bi.
Kan la?
Ma ne ko door ko defati.
Kan la, kan la?
Ay ku mën na def xam laa soxla. Xamal laa soxla. Ñu baara mbay ñu wane suñu bopp.
Non, demal ndànk, ban mongol moo tëj sabar bi? Xanaa amul tur. Nay leer fii, fii mooy leer, fii mooy vaar vaar vaar.
Eh.
Turam bi mu commencé.
Maa ne Pawlish Mbaye.
Pawlish, Pawlish, looy def nii? Pawlish.
Non, defuma.
Eh, toog na.
Lu mu def kii la ci moom.
Fii saa kay dafa fay.
Xool leen ba ma ñëwee ak moom ba mu ñëwee ni mu wutee ngeen xam ne.
Eh Pawlish, xaaral ma jox Ousseyn micro bi am.
Xam nga Olof Ndiaye ne cin bokk safin.
Xaaral taxaw nii wala maa sonn.
Olof Ndiaye ne cin bokk safin. Dama bëgg nga jël micro, ma jël micro, ñu xool. Man dama laa fekk man xale baa yéen laa ma ñëw fekk la sa dëkk fekk la. Moo tax ma ne ko bu suñ Senelec bu courant coupé nu ma neex laay demee fare ma groupe moom.
Am chance lu def am chance mooy lan? Jàppale ma gaaw foofu rek parce que lañ. Li mu sol Yàlla def na nekk nawet bu nekk.
May ñëw, taxawal, taxawal. Ala daa am hymne national nag moom. Waaye boo jàppatee ku baax, ku baax a baax, ku ko bàyyi ko.